Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Cheikh Bara Ndiaye démb yëkkati na ay kàddu moom ak ab avocat ba mu génnee ca dajem ba ak Thérèse Faye foofu la ca tribunal. Ñu déglu dellu si waat.
Li ñu doon toppee tey dafa nekkoon affaire diffamation. Man ak mën naa wax sax mademoiselle Faye laa koy, mademoiselle Faye laa koy wax. Waaw, foofu laa yem. Ñun ñaar tey biñ ñëwee dañ ma defal audition. Bi ñu paree moom mu ñëw ñu defal ñu confrontation. Loolu moo tax kii bi yàgg pour ñu boucler enquête bi. Mais xam naa loolu suma avocat yi ñoo ma ci gën a mën a prononcer parce que enquête mbirum yoon la. Du ma si bëgg xam fu may tàmbalee ak fu may yem. Mais parti au pouvoir bu taxaw ci buntu, buy toogaanu ci buntu commissariat di régler ab problème. Def naa ne loolu kenn mësu ko gis. May xamal sénégalais yi ne am na rakku Bassirou Diomaye Faye boo xam ne ñu ngi koy wax Maysa Faye. Njaga ñaaw la dëkk, maanaam ay doomu baay lañ. Ku ñuy wax Aïssatou Diop Fall moo ko porté plainte ci affaire xaalis. Mooy kii liggéeyee TFM ki ma gis ñuy wax bari ki fan yëpp ñu ngi ko doon dégg. Bi nga xamee ne Aïssatou Diop Fall daf ko porté plainte, mu ñëw wuy si dak ci police, ñu am enquête. Enquête bi doyul, procureur dafa garde à vue rakku Bassirou Diomaye boobu di Maysa Faye. Bassirou Diomaye dafa wax maître Moussa Sarr mii nga xam ne moom mooy avocat président de la République. Bassirou Diomaye daf ko sant rek mu ñëw taxawul ko ab client a rakam. Bi mu ñëwee taxaw en tant que avocat, dañ ko garde à vue, mu fanaan ci karo yi. Bi mu xëyee dem dem commissariat, dem ca parquet ba, mu nekkoon affaire xaalis ak lii nga may fay, lii laa lay fay. Ñu mujj maître Moussa Sarr mi moo taxaw régler problème bi, ñu fay mu jeex. Te kooku rakku Bassirou la parce que ñoo bokk seen bàyyi, ñoo bokk. Kon defe naa ne loolu rek war naa mën a am joxe exemple bu mag.
Moo di ne mbiru enquête li am solo daal mooy ab Sénégalaise nee na suñu client daf ko tooñ, daf ko waxal lu amul. Convoqué nañ ko comme ni mu ko waxee en tant que citoyen, ñëw na fi lañ yendu, ñu déglu ko, mu indi ci ay tontu yu mucc ayib, joxe ay firnde. Enquête bi pare na, ñu ngi toog di xaar lan la yoon di wax ëllëg. Foofu lañ ci mën a yem tey.
Mi ngi noonu, maître Moussa Sarr mooy ab avocat, comme ni mu ko waxee noonu Assane ci élément bi. Kon démb bi ñu génne daal lii la ñu teg ci loxol Sénégalais yi, waxaguñu nag kañ lañuy dajawaat.
Affaire bi xanaa wax si ñaari point ba ñett rek yu ndaw. Bu dee si côté mbirum yoon, mooy si mbirum Aïssatou Diop Fall bi, wane na ni man si dégg-dégg bi wax dëgg Yàlla Aïssatou.
Mbirum Cheikh Bara.
Non, si problème bi laa wax.
Ay ci ñëwal.
Mbirum Cheikh Bara laa wax de.
Ah, ci ngay wax.
Waaw.
Ay ci ñëwal.
Dama ne li mu wax si problème mu Aïssatou bi ak rakku Bassirou Diomaye Faye bi, wane na ni Aïssatou maam nit ku xam yoon la, mais nit ku yamale ay mbiram la. Ndax tey ji njiitum réew mi rakkam def la ak njubadi, ngay wax nga dem pelante ba léegi waxoo ñu turu waa ji. Chaque jour Aïssatou bi wax ku may liggéeyandool TFM, moom jàpp na ni ab emploi bu nekk TFM la. Mais bu ko neexoon tey day taxaw ni rakk président Diomaye Faye moo ma trian wala moo ma def nangam wala moo ma def nangam. Moom laa joteel.
Mais man démb laay doog a xam bi Cheikh Bara waxee si laay doog a xam ni Aïssatou dafa amoon problème ak rakku Bassirou Diomaye Faye. Ndax musuma dégg fenn ku ko wax Sénégal. Kon foofu Aïssatou wane nañ ni Aïssatou wax dëgg Yàlla nit ku kii la daal. Ndax bu ko neexoon xëcc ko jëmale ko si wàllum politique. Mais it ginnaaw teg na ko noonu ba léegi nii bañ lijjanti ko ba mu féete boor te yëguñu ko ko it loolu day doon loo xamante ni lu am solo la si genn wet dañuy wane ni yoon mi ngi tàmbalee, yoon mi ngi am. Ndax bu ku toll ni rakk njiitu réew mi rakkam def lu toll noonu ñu arrêté ko ba fanaanal ko bañ fayal ko ñu doog koo bàyyi, kon loolu wane na ni yoon am na. Te it ñi nga xamante ni def nañ noonu di Mansour Faye dañ koo fayal ñu bàyyi. Kon loolu laa daan wax bu njëkk mu ne ñaari bu ñu amee problème bu ñu ñëwee nañu xool luñ jotee, bu ñu ko mënee lijjanti ñu lijjanti ko, ku ne dem moo gën defeere bi defeere bi defeere bi. Kon loolu wax dëgg Yàlla lu am solo la. Beneen bi, ki nga xamante ni mooy Cheikh Bara Ndiaye bi mu waxee ci digganteem ki ñu ko téyeandooloon, yaakaar naa waxu ci dara. Ki ñu ko wooloo woon dossier bi waxu ci dara, ndax nee na awakaam ma dañ ko wax ne ko buñ ci wax. Mais li ma doon xaar moom it bi mu génnee rek mu xamal ni ah man de damaa ñëw 10 heures, bi ma ñëwee diglu nañ ma 11 heures si la ndaw si dugg si. Bi mu dugg see nag gis naa ko mu nuyu procureur bi, gis naa ko mu def nii toog, bi mu toogee gis naa ko mu def nii si la ma xool wax daal. Jox ñu ay référation si.
Loolu lu mu ci wax?
Non, loolu dañ koo xaaroon, jox ñu si ay référation ndaw si nan la def ak biñ ne ko jàkkaarloog Cheikh Bara nga wax ak moom, bi mu jàkkaarloog man lan la def.
Mais loolu yow yaa ko waroon wax ku mel ni yow.
Dama ko fekke. Yow mas ngaa gis ñaari nit ñu def conférence yow fekkee wu ko nga bëgg a nettali la fa am. Man nga man loolu daa mën a nekk si àddina.
Maanaam man dama la man dégg naa la fi ngay waxee, xaaral rek.
Loolu mënut a nekk si àddina.
Man dama laa dégg, xaaral rek. Maanaam Cheikh Bara audition daraan am mu toog fii di wax nit ke nam duggeek nam génneek nam nuyoog nam ko xooleek lañ wax. Léegi maanaam loolu xew nag démb da nga ni da ko waroon a wax comme nam ko daan waxee. Moo tax may dégg naa la.
Non, xam nga di loolu loola man lii tey li démb laa dama ne dafa waroon a ñëw nettali ñu.
Waaw, moo tax man la loolu yow yaa ko waroon jox Sénégalais wala ku mel ni man wala keneen moo waroon a toog.
Ndaw si taxawaayam bi Yow ñi ngaa joxe loolu. Xanaa Cheikh Bara du la ko wax nga jox ko ñi bu Cheikh Bara waxut ko ñi mi woo toog di wax ne Cheikh Bara bi Thérèse ñëwee nii la def nii la def.
Waaw, moom dafa am ay avocat laa la wax.
En tout cas daal moom loolu moom ñu ngi ko si xaar te bëggoon nañ si ay leeral ba xam bi mu jàkkaar moom tiit na wala patiné na wala moom Cheikh Bara bi boppam génn naa samay këyit teg si taabal ji samay këyit, moom it bi mu ñëwee génn na ay këyitam li maam xaw ñu see leeral tuuti daal.
Te audition bi amoo ci lu leer yow.
Kenn amu si lu ko leer. Cheikh Bara neen waxu ci ndax dañ ne ko bu si wax. Léegi nag ñoom ñaar diglu nañ leen, dañu day ñu dem ba yoon àtte ba yoon wax ki am dëgg. Fi mu ne nii kenn xamagul ko am dëgg. Leer na.
Ah, yoon da dañuy déglu yoon.
Dañuy wax ñu dem.
Waaye kenn xamul la fa tukkee.
Kenn xamul.
Yow mii xamoo ko.
Xamuma ko. Maître Moussa Sarr si boppam wax na, mais nee na ñi ngi diglu siis bi ba xam lan la leen di wax. Bis bu wérgir bi génnee siis bi dana ko joxe. Ñu ne ay la yéwén Thérèse li ñu ko waxal kat am na, wala ñu ne ay la yéwén li ñu waxal Thérèse amul. Loolu yi après bu ko siis bi waxee dinañ ko xam.
Kon ba léegi même journal kenn xamu ci dara.
Ba léegi Journal yi kenn xamu ci dara.
Ok.
Voilà, kon nag lii moom am.
Yow waxu la ci dara moom.
Waxuma ci dara, mais lii am ni daal am na solo, mooy wane ni réew mi daal mi ngi jëm ci yoon, ndax Cheikh Bara si gouvernement bi la bokk, ñu woolu ko ni ko ab citoyen pelante ko mu dem ñu réglé ko. Beneen bi it gis nga ko si problème ñaari citoyen réglé nañ ko, laataa loolu am na beneen citoyen buñ ki yoon ñu réglé ko. Kon daal lii xel mu dal la, alhamdulilahi rabbi alamina, loolu laa si gisoon daal, xel daal dal na ci daal.
D'accord. Alaaji.
Waaw.
Cheikh Bara ak maître Moussa Sarr bi ñu génnee démb daal lii la ñu teg ci loxol Sénégalais yi.
Waaw.
Comme ni ko Assane waxee, ñoo ngi diglu kon yoon ba keroog muy tranché ci seen diggante ñoom ñaar.
Waaw, maître Moussa Sarr ñu ngi koy nuyu bu baax. Muy jàmbaar bi ko xam ni wax dëgg fa Yàlla Sénégal ameel nañu ko njukkal. Ci taxaw yi nga xamante ni bi mi ngi koy taxaw nit ñi. Waaw, di ci def lu am solo. Mos naa dégg Karim def ci moom témoignage bu am solo. Waaw, te Karim moom xam nga Karim moom mooy Karim.
Karim kenn la.
Karim moom daanaan la nga gis ni sax jox na ko respect boo xamante ni bii moom bu yaatu la, bu rëy la. Waaw, loolu moom dalay wan rek dimension nit ki ak fi mu toll quoi. Donc ñu ngi koy ñaanal ci métier mi nga xamante ni moom la nekk. Yàlla na ko ci sunu borom gën a dooleel.
Amiin.
Waaw, léegi buñ jógee ci loolu, xam nga Assane dafa wax ni Aïssatou maanaam wane na ni jàmbaar la. Parce que mënoon naa politiser mbir mi. Ah, da koo xamutoon wala parce que peut-être bu ko xamoon wax ko de. Parce que wax na ni Sonko moo bloqué.
Dem na ba tudd ci aw saaga sax.
Waaw, ba wax ne.
Tudd aw saaga.
Moo waaw.
Waaw.
Kon bu ko leeroon ni kii frère kii la,
Day tudd turam.
Da koy wax de.
Xam nañ ko de, xam na ko.
Ah déedéet, est-ce que xam na ko? Déedéet, loolee ne xam na ko, mën na ko gis mu sant Fay rek, mais mën na ko bañ a xam, parce que léegi Sonko mi ñëwoon moo bloqué mbir mi moom. Fu mu ko teg?
Fu mu ko tegoon.
Waaw.
Loolu mooy yaa ngi yóbbu mbir mi ci politique, Assane.
Si.
Mi ngi ko doon yóbbu ci côté boobu.
Man naa ne rak
Parce que dafa bëgg a wax ne dafa wax sax ne dañuy neexal waa Pastef yi. Ah, moo tax ñu doxalee kii Sonko nii naa waaw. Parce que moom daf ne dañoo gis ni moom moo plainte. Moom Aïssatou Diop Fall te demee wut ak noonu gouvernement bi. Moo tax ñu ne bloqué kii dossier bi. Kon moom bu ko leeroon moom, bu amoon information bi tey. Information bi Cheikh Bara joxe, bu ko amoon da koy wax.
Bu ko amoon ne rakk peut-être nga yaakaar.
Moom dafa bu ko amoon wax ko.
Te dégg nga li Cheikh Bara
Parce que kee nga xam ne yoonam nekku ci dugal na ko ci, nee na Sonko la.
Mais moom kii day xaritam. Président Bassirou xaritam la.
Déedéet. Ah, déglu ma rek. Déglu ma, Sonko mi nga xamante ne bi daal yoonam nekku ci dugal na ko ci.
Te
Moo xamal la leen nag, gis nga moytul di gis nga nit mënul wax ni diw mi sama xarit la, président Bassirou Diomaye sama xarit la, bañ Sonko, loolu mënta ne.
Président Bassirou sama xarit
Loolu moom bu amee rek xoolaatal sa bopp, du dëgg, loolu mënul ne.
Waaw, mu loolu mooy waa ba ji Mais waa ba ji ba ji nga doon wax démb.
Nit koo dégg mu lay wax loolu. Nit koo dégg mu lay Opposition boobu mosuñoo bëgg Bassirou.
Opposition bi ñëpp, opposition bi ñëpp ànd nañu ak Diomaye. Mais ànd nañu ak Bassirou.
Waaw, bëgguñu ko, dañuy soob rek, ànduñu ak moom. Li ma la waxoon loolu lañ nekk, maanaam dañu bëgg a créer yàqu-yàqu, waaye bu yeboo ñu xam ni diggante bii sunu boroom a ko ñekk. Bassirou bi muy expliquer jaar-jaaram, nee na bi mu ñëwee impôt dégg turu Sonko, mu xool ko, mu ne kii faaw ma jege ko pour mel ni moom, parce que naw na jikko yi nga xamante ni bi moom la waajaam. Maanaam gis nga nit, Assane, boo ko soppee ci jikko, loolu dafa sori de. Jikko nga téye ci nit. Ah non, loolu dafa sori. Ñii nag politiciens yi nag xamuñu jikko, xaalis lañ xam. Moo tax pareen saay boo tax fi ñuy toll mënuñu koo comprendre quoi, loolu mooy problème bi. Léegi bu ñu ñëwee
Dellu foofa si côté kii bi sax, maa ngi doon wax TFM, rakku président Bassirou Diomaye Faye di fa liggéeyee, ñu waxoon ni TFM dafa contre looloo lu doyoon waar la, te rakk Bassirou Diomaye Faye di liggéey biir TFM bokk sa carte.
Ah mais loolu
Loolu xam naa ne jar naa def sew sew la de.
Loolu garaawul de, loolu daa garaaw garaawul de.
Loolu dara newu ci.
Mais TFM am na ñu fay liggéey ñoo xam ne ay patriote la.
Moo tax nga ne contre mënta am.
Loolu dara newu ci.
Mais loolu garaawul, Assane.
Parce que loolu day wane ni rek day wane ni rek président bi ci biir réew mi la, mbokkam mën naa ne fu ne.
Loolu garaawul. Loolu garaawul.
Yaa ngi dégg, mbokkam mën naa ne fu ne, mën nañoo liggéey fu ne. Loolu du dara. Yaa ngi dégg. Léegi bu ñu jógee ci loolu, li nga xamante ni bii moom la ñu moom la expliqué. Léegi nag ñu daa dee xool cadre bi nga xamante ni bii moom la yëf yi di daw, parce que wax na wax bu am solo ci taxawaay bi nga xamante ni bii moom lañ gis justice di ko taxawee ci jamono ji nekk nii. Waaw, te loolu tamit parce que président, dégg nga li mu wax révélé, nee na président Diomaye bi mu yëgee ni rakkam kii tamit jéemut a jaar ci benn juge, mais dafa jaar ci avocat pour avocat traité ko, lijjanti ko.
Avocat. Rek rek.
Kon donc loolu daf lay wan rek ne la président moom lam ñu waxoon ma nga ca. Nekkul di manigancer benn juge. Loolu waru ko. Léegi bu avocat ba demee lañ mën a am, bu fekkee ne mën nañu négocier, ñu négocier. Loolu tamit dafa nekk lu am solo. Lii di xew nii nag day tax tamit képp koo xam ni ànd nga ak nguur gi, nga xam ni kat da nga war a ànd ak ñoom ci dëgg, ànd ak ñoom ci jub, ànd ak ñoom ci li ñu woote.
Xam ne mën nañoo woo ku ne.
Waaw, nga xamante ni bii tamit bu fekkente ni def nga naka su man bu ma nee maa ngi toog fii dal ci kaw nit ci loo xamante ni bi jaaduwul, nit kooku tamit am na sañ-sañu yóbbu ma ci yoon. Te bu boobaa tamit yoon du xool ne diw mii kat diw lay jàppale wala diw mii diw lay jàppale. Loolu exemple la boo xamante ni bi bu am solo la, parce que jàpp naa ni loolu bokk na ci li nga xam ne mooy kii, parce que ñu bari doon nañ plainte fii, seen plainte demut fenn ci nguuru Macky Sall. Loolu luñ doon jooytu la. Donc loo xamante ni bii tey 2 mois après mbir moom mel na ni mi ngi réglé. Kon loolu dalay wóor ne la justice bi fi mu toll nii, wax dëgg fa Yàlla, nit ñi yëg nañ ni ñi seen parti nekk ci nguur gi ak ñi seen parti nekkul ci nguur gi ñoo ci yem.
Ñoo ci yem képp.
Loolu nekk loo xamante ni bi signal bu fort la, boo xamante ni wax dëgg fa Yàlla am na. Léegi nag boo dégloo li nga xamante ni moom la maître
Moussa Sarr.
Moussa Sarr wax. Mu nekk wax joo xam ne wax joo am solo la. Nee na seen client indi na ay leeral.
Yu jub.
Waaw, yu jub ci liñ ko laaj. Waaw, loolu nag mën nga rassurer aussi tamit Waaw, mën nga rassurer comme que nee na indi na ay leeral yu jub tëkki, donc na suñu xel dal.
Sa xel mën naa dal.
Waaw, parce que Cheikh Bara tamit wax na ni nekkul ni dafay toog fii rek di wax ci bakkanam. Maanaam li muy wax am na ci fu mu ko teg.
Fu mu ko teg, dëgg la.
Waaw, léegi nag loolu yëpp nag la ca kanam moom moo ñu koy wan ndax leeral ya jub na. Wa ilaa ndax Cheikh Bara la mu wax tamit am na fu mu ko teg. Loola la ca kanam moo ñu koy wax. Comme que mi ngi ci loxoy yoon. Ñu déglu yoon. Mu daa day ñëw tranché ngir sénégalais yi aussi tamit daal day xam la ca ne lan la.
D'accord.
Waaw, loolu daal mooy li nga xamante ne bi moom lañ ci doon wax.
Tabaarakallah. Kon mi ngi noonu, lii la ñu indi woon tey mbokk yi. En tout cas sant nañ leen, gërëm leen bu baax a baax, gërëm Assane Ndiaye, Mouhamad Nia ak ki nga xam ne moom mooy Delta, jërëjëf, ak Awa Gueye, Maam Awa Bousso, jërëjëf. Nee na 12 000 personnes yi ko abonné wul ma nga profité abonné. Milkuso, jaajëf, ak ki nga xam ne moom mooy Cheikh Lay, jërëjëf, ak Gora bu Murid bu Madrid, Gora bu Madrid, jaajëf. Cheikh Lay, jaajëf, ñëwaat na ak ki nga xam ne mooy Ndongali Sow, Ndongali Sow, jërëjëf. Man ñu bari ñu ngi naan mënul ma ngol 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 mi ngi 2STV.
Nga léegi bàyyi na.
Mi ngi 2STV, gëj na mosuma ko gis nag, xam naa su ma gisee rek naa leen ko nuyul insha Allah rabbi.
Moom ñoo léegi ñoom duñu opposé ñoom.
Non, moom yow lay wax de fii ngoon la yow la.
Man waxut ak man.
Bul orienté, bul orienté affaire daal du opposé.
Ñoom waaj nee na leen fii amul opposé amul. Nañ jàppale gone yi.
Ba léegi mi ngi ci waaj, alaaji.
Waaj nee nañ jàppale.
Alaaji, dégg nga ko alaaji?
Nañ jàppale.
Dégg nga ko, ba léegi mi ngi ci waaj.
Baax na, ah baax na ba daal en tout cas. Wax naa ko
wax nga ko ñaari yoon. Wax nga ko ñaari Waaw.
caaxaan. Bu fekkee da ngaa caaxaan nag ba dugg ci mbirum El Hadj Ndiaye booy ba nga xam ne amul caaxaan.
Suñu mbir dina leer de.
Waaw.
Maa ngi moom suñu mbir dina leer de.
El Hadj Ndiaye daal.
Il faut ñu jàmmaar.
Amuti caaxaan de.
Waaw, mais yéen lu ngeen jotee way jàmmaarloo? Lu ngeen jotee?
Danañ jàmmaarloo.
Lu ngeen jotee?
Acte yi nga xamante ni maa ngi koy gis yi mu
Acte. El Hadj Ndiaye ngay waxal.
Man tudd maa tudd turam. Man léegi tudduma turam de. Mënu maa yóbbu fenn ndax tudduma turam, man musuma tudd turam fii.
Te Assane ak gaaw mënu maa yóbbu fenn, yow da ngay gaaw ji.
De damaa mënut a yóbbu fenn rek ndax man tudduma turam.
D'accord. Aywa, jaajëf Assane escroc, wax na dëgg, escroc bu mag a mag nga nag, ndax démb rek maa escroquerie.